Waaw, Fallou Mbine Diap Thiadiaye en rouge. Waaw, dan fa adversaire fa. Waaw, Fallou Mbine Thiap. Eh, Fallou bëtt na ko. Allahu akbar. Ndeysaan. Ndeysaan, Fallou Mbine Diap Gandiaye.
Amateur yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, parce que tey li ngeen def wane na ne fonk ngeen lamb te fonk ngeen Adjuma Diouf, parce que boo xoolee tey ñi toog ci stade bi yëpp ba heure bii, way ak touche moo leen fi indi. Ñu gis champion yi nga xam ne tey ñoo nekk ci Sénégal yëpp ñëw nañu ci stade Lamine Gueye bu Kaolack ci drapeau Pape Demba Bitèye. Pape Demba
Eh, boy ba jël na Fallou.
Ci lamb.
Mbaa du la mboot, mbaa du la mboot.
Gis ngeen ni mu taxawee sport bi.
Eh, Fallou da ciy génn wala.
Féetaleeg lamb ji bañ nañ ba
Rikam daan na ko.
Ngir lamb ji mën a am.
Mbine Thiap Thiadiaye daan na ko.